Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi ñu tàmbali woon di addurusul muhimma li ammati l umma, bi nga xam ne samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala bind na ko, muy risaala bu am solo ci li yitteel jullit bu nekk, maanaam jullit bu nekk war koo def yitteem, war koo xam ci diineem. Ñu taxawoon ci bind bi, mu waxoon ne lim ciy xamle mooy anwaa tawxid ak anwaa shirk, di ñeenteelu bind ci téere bi, aqsaamu tawxid wa aqsaamu shirk, xaaj bi nga xam ne des na ko xaaj wéetal Yàlla ci ñetti xaaj, ak xaaj bi nga xam ne des na ko xaaj lii di safaanam, kadalika bokkaale ci ñetti xaaj. Ci bind bi weesu xamoon nañ ñetti xaaj yi di wéetal Yàlla, di tawxiidu rububiya, di wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, moom Borom bi tabaraka wa taala, ne mooy buur, moo moom, mooy def yi muy def, moom Yàlla subhanahu wa taala moom kepp, amul kenn ku nu koy booleel ci jëf yooya. Loolu mooy tawxidul rububiya. Ñaareel bi di tawxidul uluhiya, di wéetal gi ñuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci sunuy jëf ñun, maanaam ñun lañuy defal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jaamu, ñu fexe defal ko ko moom képp, moom Borom bi tabaraka wa taala, duñ ko si boole kenn mbaa lenn. Ñetteel ba di tawxidul asmaai wa sifaat, di wéetal gi ñuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay turam ak melokaanam, di mboolem tur yi nga xam ne ak melokaan yi nga xam ne ñëw na ci Alquran ak sunna, Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko boppam, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko ko, mbaa mu melal ko boppam, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam melal ko ne Borom bi moo melowoo melo sàngam. Mboolem tur yooya ak melokaan yooya, jullit bi gëm ko, saxal ko, waaye ci saxalin gu wér ca nam ko sa war a saxale, te ñu tënkoon ko ci ñeenti mbir, te mooy bañ koo jàddalu yoon ci pirin, waaye bañ koo weddi, bañ koo niral, waaye bañ see laaj lii di ak kayf wala jéema xam naka la ak nan la. Ñett yooyu borom téere bi indil na ci tegtal. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar woowa làmboona ak ñetti tawxiid yëpp. Kadalika wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax: laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir. Waxoon nañ ne laay jiit règle la ci règle ahli sunna wal jamaa, ci bu ñuy weddee di raddee mboolem kuréel yi réer yi ci buntu bi, ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa jiital ne amul lenn lu mel ni moom, moom Borom bi tabaraka wa taala. Te loolu it ëmb na tawxid ar-rububiya ak tawxid al uluhiya. Moom Yàlla la muy def moom rek a koy def, comme moom rek moom mooy def la muy def, amul kenn ku ko man ku dul moom, moom rek lañu war a jaam. Waaye mu saxalit ne wa huwa samiu al basir, mooy aji dégg ji di aji gis ji, moom Borom bi tabaraka wa taala. Mu saxal fi ñaari tur ci ay turam, di as-samii ak al basir. Ñu raddee ci laay ji kuréel yi nga xam ne Dañuy weddi turu Yàlla yi ak melokaanam te Yàlla saxal ko. Waaye it ñu raddaale si ñi nga xam ne dañ koy saxal naam, waaye di ko si niral wala di ko fire neneen, ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa jiital si laay ji ne laysa ka mithlihi shay, amul lenn lu mel ni moom. Gannaaw gi borom téere bi teg ci ne wa qad jacalaha bacdu ahli alcilmi nawcayni, ay tawxid, wa adxala tawxid alasmaai walsifat fi tawxid alrububiya, wala mushaaxata fi dalik, li anna almaqsuuda waadixun fi kila taqsimayn. Loolu jotoon nañ koo junju ci borom xam-xam yi xaaj bi ñu xaaj tawxid. Am ñu koy xaaj ñetti xaaj, te mooy yi ñu wax léegi. Am ñu koy xaaj ñaari xaaj. Nee na ñu koy xaaj ñaari xaaj, dañuy jël lii di tawxidul asma wa sifaat boole koog tawxidul rububiya. Nee si tawxidul rububiya la bokk, ndax boroom xam yi koy xaaj ñaari xaaj, ku si mel ni boo delloo ci mandumat al-allaama Xaafid al-Xakami rahimahullahu taala, mu am ab nose bu am solo bu mu def ci tawxid, ubbi fa ab fasl bu mu tuddee faslun fi inqisaami tawxid ila nawcayn wa bayaani annawi al-awwal wa tawxid al-maarifa wal ithbaat. Ca la waxee abyaat yooya: awwal waajibin ala al-abidi maarifatu rrahmani bitawxidi id huwa min kulli al-awaamiri a'zamu. Mu ne wa huwa nawcaani ayaa man yafhamu. Ba faslu boobu jeex, mu indi ñaareel ba, bayaani naw thani. Ci gàttal, ñi nga xam ne dañuy xaaj tawxiid ñaari xaaj, dañuy wax ne ñaar rekk a am, li ñuy tuddee ak tawxiidul ilmi, tawxiid muy wéetal Yàlla boo xam ne dafa aju ci xam-xam, ci loo xam ne danga ko war a xam saxal ko, tawxiidul ilmi. Ñu koy tuddee tawxiidul maarifa wal isbaat. Te boobaa tawxiidul rububiya dugg na, ndax xam gi nga xam Yàlla ci buur gi mu nekk buur, ak moom gi mu moom, ak bind gi muy bind, ak mboolem ay jëfam, loolu xam-xam la ak saxal. Waaye tawxiidul asma wa sifaat dafay dugg foofu, te mooy xam gi nga xam turu Yàlla yi ak i melokaanam, daal di koy saxal na nga ko war a saxale. Kon ñaar yooyu yépp ñu dëxëñ ko ci benn naw. Beneen ba di tawxiidu talab wal qasd, tawxiid goo xam ne nag ci jëf la aju, mooy say jëf yow ak sa jubluwaay ci say jaamu Yàlla nekk Yàlla kese, bañ ko see bokkaale dara. Te boobaa mooy tawxiidul uluhiya, tawxiidul ibaada ñu koy tuddee noonu kadalik. Tawxiidul ibaada mooy tawxiid gu aju ci yow say jëf, yow jaam bi, ak jaam gi ngay jaamu Borom bi tabaraka wa taala, nga fexe mu sell. Kon nee na moo xam tawxiid ñetti xaaj lañ ko xaaj wala ñaari xaaj lañ ko xaaj, yépp benn la. Moo loolu la jum si wala mushaaxata fi dalik, lu amul maanaam juuyoo wala problème, déedéet, yépp benn la. Li anna al maqsuuda waadixun, ndax nee na jubluwaay bi leer na ci ñépp, mboolem boroom xam-xam yi, jubluwaay bi leer na fii kila taqsimayni, ci ñaari xaajale yépp, moo xam ñu koy xaajale ñett la wala ñu koy xaajale def ko ñaar. Waaye ñu xam ne tawxiid du génn yooyu. Tawxiid ak xaaj buñ ko mën ci xaaj du génn ñetti xaaj. Te xaaj gi ñuy xaaj tawxiid ci ñetti xaaj, loolu ay tegtalam ci alquran ak sunna la, li ñuy tuddee ak dalilul istiqraa yi. Maanaam boroom xam-xam yi bi ñu càmbaree téere Borom bi tabaraka wa taala, settantal ko, kadalika settantal li nga xam ne mooy sunna, Dañoo gis ne tawxiid génnul ñett yi. Te lu ñu tuddee dalilul istiqra, loolu bari na ci sharia, bari na ci sharia ñu ne la lii day nangam la, te bu ñu nee nangam la mënoo musa ko fexe ba indi lu ëpp lool. Te romboon nañ ko ci shurut laa ilaha illallah, waxoon nañ ko, ñi naan juróom-ñett la ak ñi naan juróom-ñaar la. Te charte boo si dem dañ lay indi tegtal ba ci alquran wala ci sunna. Yamul rek ci xam-xami sharia yi, waaye ci xam-xam yépp la istiqraa di am, ba ci xam-xami àddina yi sax, ak li ñuy tuddee ulumul aala, muy xam-xam yoo xam ne ay wasail la ci ñu dégg sharia, lu su mel ni ilmu luga, littérature arabe wala grammaire arabe, wala bu ñëwee ci ilmu naxu, muy xam-xamu grammaire arabe, lëgg-lëggi arab, dañ naan la baat ci arab du génn ñett. Alkalimatu thalathatu anwaa lañ lay wax, ismun wa fi'lun wa xarf. La Ibnu Malik waxoon: kalaamuna lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma xarfun il kalim. Mënu ko génn ba àdduna di tukki, doo gis ku mën a indi ci làmmiñu arab loo xam ne du fi'l, du ism, du xarf. Loolu la lan, ban dalil la? Loolu lan mooy dalil lam? Al istiqra. Mooy boo xoolee làmmiñu arab mënoo see génne lu weesu lool. Mi mel ni nit rek dugg ci jàkka ji ne jàkka ji day xool naa ba xool, mais nangami nit a fi nekk. Gannaaw bi mu xoolee jàkka ji, xool fépp, wàññi na, xam ne ne kon nangami nit a fi nekk. Keneen mënta ñëw ne déedéet, du nangam, nangam la. Rawatina bu fekkoon ñetti nit a fa nekk, keneen mënu ko ñëw ne déedéet, jàkk ji ñeenti nit a fa nekk, ndax ñetti nit rek a fa nekk. Tawxiid, boroom xam-xam yi kon ñetti xaaj yi ñu ko wax, ñu wax ne ci la yam, ëppul ñetti xaaj. Mooy loolu, mooy dalil istiqra. Mënoo xool ci alquran baa nga xool ci sunna ba indi beneen tawxiid boo xam ne bokkul ci ñett yi. Moo tax kuréel yi réer yi yenn saa yi ngay ñuy jéem di weddi lu mel nii, naan boroom xam-xam bi ñu xaajee tawxiid ñetti xaaj teguñu ko fenn. Mën nañu wax tawxiid ñeent la, mën nañu wax tawxiid juróom la, te lépp di ay wax yu yàqu. Ba sa lañu indee li ñuy tuddee tawxiidul xaakimiya, tawxiidu alxaakimiya, comme xisbi yoon yi koy wax tey, moo xam jamaatu ixwaan la wala yu mel noonu, ixwaan muslimin, les frères musulmans. Tawxiidul xaakimiya nee nañ mooy atte bi ne Yàlla rek a war a atte. Waaw, loolu imma mu dugg ci tawxiidul rububiyya wala mu dugg ci tawxiidul uluhiyya rek, mënu faa génn. Inil xukmu illa lillah, loolu mi ngi ci alquran. Yéen yaakaar ne boroom xam bi ñu naan tawxiid ñett la, dañoo fàtte loolu, fàtte ñu mi ngi ci biir. Ñoom li tax ñu bëgg a seppi boobu, jël seen yitte yépp nag def ko ci tawxiidul xaakimiya, mooy dañ see am jubluwaay. Nga gis leen sax ñuy sàggane tawxiidul ibaada. Seen kuréel ga ku nekk mën na faa nekk, kuy jaamu xabroog ab suufi ak ab chii, ar rafidi, qubuuri, ñu ne loolu amul problème, nañ fexe daal atte bi, nañ dem yegg ci atte, nañ yegg ci nguur, nañ jël li nga xam ne mooy nguur gi, bu boobaa dinañ régler problème yépp. Te du dëgg. Nadau alkalaama fi lqibaar xata nasila ila qubbati albarlaman, comme niñ ko daan waxee. Ne nañ bàyyi sax di wax ci ay détails, nee nañ tawxid ibada détail la. Maanaam nga gis nit ki di jaamu bàmmeel, loolu détail la, bu ko wax dara, bàyyi ko rek mu ñëw suñu groupe bi ak sunu parti bi ak sunu mbooloo mi ba ñu mën a jël nguur gi. Buñ demee ba yegg ci li ñu si daal barlamaan, muy assemblée, bu boobaa dinañ fa mën a def lépp lu ñu bëgg. Waaw, ndax noonu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon, wala dafa tàmbali woon ci tawxiid li ñu fi waxoon li weesu 13 at muy woote ca Màkk, 10 at yépp ci tawxiid, Lu jiit ñuy farataal sax julli, 10 at yépp ci tawxiid, ngir rek saxal tawxiid. Ndax dafa ñëw fekk waa Makka ne faw moom ñu fal ko mu nekk buur wala mu yor état ba noppi soog a woote ci tawxiid? Déedéet. Waxoon nañ leen fi démb tàmbali nga mu tàmbali ci daawa sirriya, ci discret, di woo nit ñi ak di leen jàngal tawxiid, di dugal loolu ci xol yi ba loolu sax 10 at ba ni mu gàddaayee dem Medine. Kon loolu wax ju yàqu la. Tawxiid du génn ñett yi nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci xaaj ko tawxiid. Gannaaw gi samahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala teg ci ne wa aqsaamu shirki thalatha, wa aqsaamu shirki thalatha: shirkun akbar wa shirkun asgar wa shirkun xafiy. Mu daam tàmbalee xamle nag bi ci jiitu muy ashirkul akbar ak wax ci atteem. Mu ne fa shirkul akbar yujibu xubuut al amal walxuluuda fi nnaar liman mata alayh, kama qaala allahu taala: walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Wa qaala subhaanahu: ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masajida allah shaahidiina ala anfusihim bilkufr ulaika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun. Kon gannaaw bi ñu xaaje tawxiid ñetti xaaj, ci la ñëw ci safaanu tawxiid muy bokkaale ne ñett la. Dafa am lu ñu tuddee shirkun akbar, bokkaale bu mag bi, bi gën a mag ci bokkaale yi, wa shirkun asgar, ak bokkaale bu ndaw bi. Buñ nee bu ndaw bi mooy buñ ko comparé ak ba ko jiitu, waaye ndaw buñ ko comparé, comparaison moo tax ñu ne shirkun asgar, waaye shirk dara ndaw si. Am lu ñu tuddee wa shirkun xafiy, bokkaale bu sew, bu sew, bu laqatu, bu nëbbatu. Xaaj bi it ci boroom xam-xam yi koy xaaj ñett, am na boroom xam yi koy xaaj ñaar, ne shirk ñaar rekk la: shirkun akbar ak shirkun asgar, bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi. Ñooñu dañoo jàpp ne shirkun xafi, muy bokkaale bu sew bi te làqu, dafay dugg ci ñaar yépp. Bu ndaw bi mën naa làqu, bu mag bi mën naa làqu. Bu mag bi mën naa làqu comme shirk naafeq yi, dina ko junj ci biir ci jeexantalu faslu bi, ne naafeq yi nga xam ne bokkaale bu mag bi lañ doon bokkaale, waaye dañ ko doon nëbb, di jaxasoog jullit ñi, di wane ne ñu gëm lañ, waaye ñi ngi nëbb seen biir ak weddi. Bu ndaw bi it mën naa nëbbu comme ni muy ñëwee insha allahu taala, su mel ni ngistal ak riya ak bokkaale gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragaloon na ko ci xeet wi. Kon ñoom dañuy jël bokkaale bi ñuy tuddee alxafi, di bu làqu bi, ne mën naa dugg ci bii, mën naa dugg ci bii, waaye ñaar la. Waaye ngir détaillé, ñenn ñi dañ naan la ñett la: bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi ak bokkaale bu làqu bi. Lu mu si mënti nekk, mbokk jullit, ñoo xam ne lii di shirk lu màgg la, lu Yàlla subhanahu wa taala màggal lool. Borom téere bi wax na fi lenn ci ay àtteem ak màggal gi ko borom bi tabaraka wa taala màggal. Mu ne yujibu xubuut al amal, loolu bokk na ci ragloom ak màggaayam. Dafay neenal, ñu bokkaale bu mag dafay neenal di màbb mbooleem luy ak jëf, jëf boroomam. Mu indi fi laaya ja: walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Te laaya ji borom bi tabaraka wa taala ci suratul An'am mi ngi ko wax gannaaw ba mu tuddee ay yenente, ay nit ñu baax ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala di yenente yi. Mu lim ci siyaaq boobu suratul An'am 18 yenente, 18 yenente, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñii day Na nga jaar ci seenu njub. Lii mooy njubug Yàlla gi. Dalika huda Allah yahdi bihi man yasha, yahdi bihi man yashaau min ibadih. Yàlla subhanahu wa taala mooy jubal ku ko soob ci ay jaamam, comme ni yenente yi meloon. Lum leen ci tegal mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Yenente yooyu ak lu ñuy baax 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 ak lu ñuy jege-jege Yàlla subhanahu wa taala, bu ñu bokkaale woon ak Yàlla, Yàlla dina neenal seen mboolem seeni jëf. La xabita anhum ma kaanu yacmaluun, seen jëf yëpp yëpp ay neen. Kon ba ci yenente sax, te yenente du bokkaale, xaasha, Yàlla muccal na leen ci ak bokkaale, maasumun min ashirk. Waaye ngir leeral màggaayu shirk ne même yenente sax bu bokkaale woon ak jëfam dafay màbb. Mu waxaat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii laa waxi woon ñi la fi jiitu, yow it xamal loola. Wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Mu ne yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, man day, man Yàlla waxyu woon naa ñi la fi jiitu woon ci ay yenente, yow it loolu laa lay wax yu, loolu laa lay wax. Te mooy lan? La in ashrakta, saa soo bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, yëgal ne la yaxbatanna amaluk, say jëf dina neen, dina màbb say jëf, wala takunanna min alxaasirin, te di nga bokk ci way perte yi, ndax sawara nga jëm boo deewee ci loola te tuuboo. Moo tax borom téere bi ne yujibu xubut al amali. Kon bokkaale bi li muy waral mooy neenal ak jëf, waaye wal xuluuda fi nnaar, ak sax dàkk ci sawara. Boroomam dafay sax dàkk ci sawara, te mooy kan? Nee na liman maata alayhi, ki dee ci lool, ki dee ci shirk te tuubu ko, ndax lool la borom bi tabaraka wa taala dogal, daal di koy atte ne ku dee ci shirk doo mës a génn sawara abada al abad, xaalidina fiha, la sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad. Mu ne mu waxaat ne ma kaana lil mushrikina an yacmuru masajid Allah, yellul ci bokkaalekat yi ñu naan dañuy dundal néegi Yàlla yi, ndax Yàlla du leen nangul lool. Ñu naan dañuy dundal néegu Yàlla yi comme Kaaba ga, ay bokkaalekat la ñoon ba noppi ne dañuy dundal néegu Yàlla bi subhanahu wa taala, shahidina ala anfusihim bil kufr, ñuy seede ak kéefër ci seen bopp saa su ne. Même buñ daan def lañ daan def sax ci ne dañuy aj ak umra, dañ daan feeñal kéefër googu, di feeñal bokkaale googu. Nu leen Yàlla subhanahu di nangu leen. Ba buñ daan labbayka dañ daan wax labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Ci wax joo xam ne ju bu juyoo la, ci bu fekkoon jëfandikoo nañ seen xel. Yow naka ngay waxee labbayk allahumma labbayk, yow Yàlla uy si naa la, labbayk la sharika laka labbayk, yow day amul kenn kuñ lay booleel, wuy si naa la man, illa sharikan huwa laka, lu dul kenn koo xam ne daal benn associé boo xam ne yow lañ koy booleel te yaa ko moom. Tamlikuhu wa ma malak, moom moomul dara, yaa ko moom de, waaye nañ koy booleeg yow rek. Muy seen xërëm yañ daan jaamu ak seen yooyu ñu daan jaamu, ñuy seede ne naam lii Yàllaa ko bind de, Yàllaa ko moom de, waaye ñu def ko wëlbati, def ko moroom di ko jaamu, def ko moroomu Yàlla subhanahu wa taala, di wax ju juyoo ak dëgg wala juyoo sax ak akum xel. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ma kaana lil mushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Lum sa teg, ulaika xabitat a'maluhum, ñooña seeni jëf dafa neen, Wa fi nnaari hum xaaliduun, dañuy sax dàkk ci sawara. Te mooy lañ junjoon sànq ne dañuy sax dàkk ci sawara te duñ fa génn, te loolu la Yàlla subhanahu wa taala àtte ci bépp bokkaale, képp ku faatu ci ak bokkaale. Moo tax mbokk yi, ashirk, lii di bokkaale, lu ku nekk war a ragal la. Bu demee ba ay yenente, ñi gën ci yenente yi ak ñi ëpp tawxiid ci yenente yi, dañ ko daan ragal, ku su mel ni Ibrahim alayhi salaam, bi mu waxee ne wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu soril ko moom ak njabootam ci nañu sori li nga xam ne mooy jaamu xërëm. Na ko Yàlla musal, musal ci njabootam ci lii di jaamu xërëm. Kon loolu bokk na ci liy wane danger bi nekk ci bokkaale gu mag gii. Moo tax mu teg ci mu ne wa anna man maata alayhi, ku dee ci bokkaale gii, falan yughfara lahu, falan yughfara lahu, dee su ko jéggal mukk. Wal jannatu alayhi xaraam, aljana dafay araam ci moom ku dee ci bokkaale gu mag gii. Kama qaala Allahu azza wa jal, yani comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Yàlla day du jéggal ki nga xam ne moo koy bokkaale, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Yàlla nag dina jéggale lu dul bokkaale ku ko soob. Boo génne bokkaale, mboolem bàkkaar yi nit ki mën na koo def ba faatu si, donte ne tuubu ko sax, waaye mu dem fa borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ko bu ko soobee. Mu waxaat ne wa qaala subhaanahu innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu annaar wa ma lilzalimina min ansaar. Képp ki nga xam ne ni bokkaale na ak Yàlla, Yàlla day araamal na ci moom aljana. Li ay aaya yu leer la, aaya yu leer nañ. Képp ki nga xam ne ni bokkaale na ak Yàlla, mi bokkaale gu mag gi lay wax, Yàlla araamal na ci moom aljana, te dëkk waayam mooy sawara, wa ma'waahu naar. Mu ne te ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi day duñu am ku leen dimbali, amu kenn ku leen mën a dimbali fa Yàlla. Te tooñ gi gën a màgg ci tooñ yi mooy bokkaale. Inna shirka la zulmun azim, li Luqmaan waxoon doom ja. Kon wa ma lil zalimina min ansar, la sa jiitu mooy ashirk, muy bokkaale. Kon bu ñu xamee danger gi nekk ci bokkaale gu mag gii ak li si mën a fekk boroomam, Yàlla nañu ñu xam yenn ci ay façon, ndax boroom xam-xam yi ñenn ñi bu ñëwee di la wax ci xaaj yi bokkaale xaaj, dañ la koy définiral. Te mooy tuxal lenn loo xam ne àqu borom bi la tabaraka wa taala, nga tuxal ko defal ko keneen ku dul Yàlla, te kooku nga koy defal danga jàpp ne moroomu Yàlla la, wala dafa mel ni Yàlla, wala dañ ko war a defal li ñuy defal Yàlla subhanahu. Loolu bokkaale gu mag gi la. Loolu définition la bu général ci lépp loo xam ne jaamu Yàlla. Nga dem ci yeneen boroom xam-xam yi, dañ la koy définiral ci ak niral, naan la comme lii ak lii ak lii, comme li mu wax fii. Mu ne wa min anwaa'ihi, bokk na ci ay façon am bokkaale gu mag gi, du'aul amwaat, ñaan ñi faatu. Koo xam ne faatu na, dee na, koo xam ne dee na ba ñu suul ko, ngay tàllal say yoxo di ko ñaan ngir mu defal la dara. Wal asnaam, wala di ñaan xërëm yi, xërëm boo xam ne yow, xërëm boo xam ne mënalul boppam dara, xëy na yow sax yaa ko defar wala dañ la koo defaral, moo xam xeer la wala garab la wala lu mu mënti doon ci xërëm yi, nga koy ñaan. Wal istigaatha bihim, ak di sàkku wallu ci ñoom. Sàkku wallu mooy istigaatha. Te istigaatha mooy nit ki nekk ci xat-xat wala mu nekk ci danger, soxla secours, di woo nit.
Wala di woo ku dee ba noppi, ku ñu suul ci bàmmeel, wala di woo ku mënti woo ci koo xam ne kooka mënu koo xettali foofa, imma dundul, wala même buy dund sax teewul foofa, même bu teewee mënu ci dara. Loolu ñu tuddee istixaasa ashirkiya. Boobaa moom wallu bokkaale gu mag gi la. Oto buy bëgg këpp nga naan cey diw, sëriñ diw, wala gaal gi bëgg a këpp ngay gën a takkaat téere bi naan cey sama waa ji, téere bi ma defal nii, wala ndomba gi, wala yu mel noonu. Te mu leer la ne foofu Yàlla rek moo la fa mën a xettali, Yàlla rek moo la fa mën a xettali. Loolu istixaasa la, istixaasa la. Moo tax istixaasa bi dagan, istixaasa bi dagan mooy sàkku wàllu gi dagan, ñetti charte yooyu foofu mu daje si. Ka ngay woo wàllu, ka ngay woo wàllu faw muy nekk kuy dund jamono jooju. Ñaareel ba, ku teew fa nga koy woowee la, ku teew fa nga koy woowee la. Ñetteel ba, ku la mën a wàllu la ci mbir mooma, comme sawara su tàkk, am ñu nekk foofa nga woole walloo ñu ñëw indi am ndox wala mën koo fay, wala ngay bëgg a lab ci géej gi, am ku la jege ku la mën a wallu la, nga yuuxu ko mu ñëw wallu la. Kooku kuy dund la, ku teew la, ku am ci moom yaakaar na mën na laa wallu foofa, mën na laa xettali. Wala woote ci numéro sapeur pompier nga xam ne mën naa ñëw dimbali la ci lool nga nekk, loolu dagan. Waaye istixaasa shirkiya du lool. Maanaam wooteeg wàllu ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala mooy nga am pas-pas ci moom, ci ne moom fa mu nekk, wala même bu fekkoon ku dee la sax, waaye am na maqaama, wala ndax yenn saa yi ab talbis bu leen Iblis di defal la. Mën nañ laa wax sax ne ñun jàpp ñu ne kooku Yàlla la de, waaye kooku am na maqaama ci Yàlla, wala wasila rek lañ ko jàppee ñun, kooku wasila la rek, du bokkaal. Te même chose la bokkaalekat yi daan wax ci seen xërëm yooyu: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Loolu lañ daan wax. Ñun jaamu ñi xërëm yi ngeen gis, ñun du xërëm yi tax ñu leen di jaamu, dañoo bëgg rek wasila bu ñu jegeel Yàlla subhanahu wa taala. La même chose la bokkaalekat yi di wax ba léegi ak xubuur yi yoon yeeg ñi jaamu nit ñeeg, dañ naan ñii daal suñuy wasila rek. Nit mënta dund te amul wasila, faw ñu am wasila, ñi ñoo ñu jegeel Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mooy koo xam ne li mu bëgg si yow, yow jaam bi, mooy nga jublu si moom direct, ba boo koy ñaan dindil lépp lu nekk sa digganteeg moom, nga am si moom yaakaar, nga am si moom kóolite, nga am si moom ak ngëm gu wér. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib la wax, ujibu daawata daa'i ida daan falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama jaami buñ ma la laajee, man ku leen jege laa. Wax ko sax foofu ay xul ak direct la Yàlla subhanahu wa taala wax foofu ne wa ida saalaka ibadi an fa inni qarib, ku leen jege laa, ku leen jege laa. Yàlla subhanahu wa taala moo gën a jege fuuf lépp looy xalaat ak di ko yaakaar ne mën na laa xettali wala mën na laa nangul ñaan. Yàlla subhanahu wa taala ko gën a jege, ëpp ko kàttan ci loola, bal moom rekk moom moo ko man, amul keneen ku ko man. Keneen koy yaakaar foofa, yaa ngi ci maanaam ci danger. Awalan, kooka mënul lenn ci loola nga koy woo. Beneen ba, boo deewee ci loola, waliyaadu billah, comme lañ ko waxan sànq, boroomam du génn sawara, waliyaadu billah. Borom bi tabaraka wa taala waxoon nañu ne inna alladina tacbuduuna min duni illahi la yamlikuuna lakum rizqa Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ilayhi turjaun. Ñii ngeen di jublu di leen jaamu, amul leen luñ leen mënal fa Yàlla subhanahu wa taala, amul leen luñ leen ëmbal ci wërsëg. Kon neen ko sàkk, bu dee wërsëg it neen ko sàkk ci borom bi tabaraka wa taala. Naka ngay demee ci ab bàmmeel, ku dee ba ñu suul la, nga koy tàllal say yoxo naan ko dama bëgg sama liggéey bi wala sama, di ko ñaan wërsëg. Iyadu billah. Man foofa lu fa waay ñaan ci soxla de dafay nangu. Ci bàmmeel lu fa waay ñaan moom ñaan ko rek, iyadu billah. Kon loola lu seytaane di rafetal la ci xelu aw nit, te ñooñu mënuñu dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu ngeen ni woo duñ leen dégg. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Alxuraan dafa yéeme. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooña ngeen di ñaan, dégguñu sax. Yow mi taxaw ci kanamu ab xërëm di ko ñaan, déggul sax, wala ci kanamu bàmmeel di ko ñaan, déggu la sax. Nee na supposons sax bu la déggoon, walaw sami'u, bu fekkoon mën nañ leen a dégg sax, mënuñu leen a defal loola ngeen leen di ñaan, mastajaabu lakum, yemul foofa. Waaye yawmal qiyaama ay noon ngeen di nekk, ñi naan yéen a ma doon ñaan, ñaanuma, santuma leen ko woon, yéen a ma ko santoon, yéen a ñu ko digoon, diguma leen ko woon. Xuloo ba nekk foofu yawmal qiyaama, yéen a ñu digoon, digguñu leen ko woon, yéen a ñu doon jaam, lu tax ngeen ñu doon jaamu, sant ñu leen ko woon, xam ngeen ne Yàlla rek la ñu war a jaamu. Kon loolu lépp dafa daje ci bokkaale gu mag gi. Kon borom téere bi joxe fi ay niral. Wa nadru lahum kadhalika, te mooy di leen nidiral. Ñu xam ne nidiral te mooy nga ne ah, sama mbir mi day bis bu ma ko amee dinaa ko rendil, wala dinaa ko wooral 3 fan, wala dinaa ko jullil. Loolu Yàlla rek lañ ko war a defal. Képp kuy nidiral ab xërëm, di ko rendil, di ko defal ay sacrifice wala ay xam, comme xam bi lébu yi, wala ay tuur, wala ay ndëpp, ñu ne boo ko rayalul nag, wala nga tuur deret, rey ay bëy wala ginaar, li ngeen bëgg du ngeen ko am, wala saltige yi, nawet bi nangam ak nangam ak nangam. Loolu yaa xi shirk. Addabxu dina ko wax fii, wa dabxu lahum mooy di leen rendil. Rendil Yàlla rek subhanahu wa taala lañ ko war a defal. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la Yàlla wax, lillah la wax, rabbil alamin, la sharika lah, wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mu waxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa salli li rabbika wanhar. Naxar Yàlla rek lañ ko defal, ndax dafa jiital jaar ak majruur, li rabbika wanhar, ay lahu waxdahu tabaraka wa taala. Kon lii ak niral la rek, moo tax mu ne la wa naxwi dalik, ak yu mel nii, maanaam ci gàttal lépp loo xam ne jaamu Yàlla la nga tuxal ko defal ko kudut Yàlla subhanahu wa taala, yaakaar ci moom li ñuy yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala, loolu bokkaale bu mag bi la. Bis bu ko defee, waliyaadu billah, da koy génne ci diine, ak weddi Yàlla la, dafay màbb ay jëfam. Loolu moo ci metti, mbokki jullit yi. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.